Histoire bii nag mi ngi xewee ci réew bu ñuy wax Nigéria. Mu amoon benn maire bi nga xam ne da daan taxawaalu ci mbedd mi. Mu tegale woon ay yére yu tilim lool, defoon tànki neen, defoon ay rasta yu gudd, kanamam tilimoon lool. Nit ñi fuñ ko daan gis dañ ko daan tooñ, ñeneen ñi xeeboon ko, daan ko dàkk fuñ ko mënti fekk. Kenn xamul woon ki mu doonoon ak fan la jóge. Maire bi da daan toog benn coin, doon am lu mu doon seet, daan jàng nit ñi benn par benn, jël tempsam di leen xool, wante tamit daan xool li nekk ci xolu nit ñi. Mu doon xool ci nit ñooñu kan mooy ñëw ba ci moom yërëm ko, jox ko cër, won ko jikko ju rafet at mbaax. Ban jigéen mooy ñëw ba ci moom jàppee ko comme nit, du ko xeeb, jàppee ko comme boppam. Maire boobu loolu noonu yëpp mu doon def noonu, lenn dong moo ko waraloon, muy utal doomam jabar ji gën. Léegi nag balaa ñuy yeggale histoire bi, dama leen di wax maire boobu moom mooy kan ak lan moo tax mu bëgg a def lii ni mel. Léegi nag mën nañ tàmbalee histoire bi après générique bi. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen wax kontaan naa bu baax a baax ci woote yeeg yooyu, di leen wax amiin ci ñaan yi. Vraiment am naa mbégte lool ci yéen. Léegi nag pour bañ a yàq seen temps, mun naa tàmbalee histoire bi. Ci réewum Nigéria, dëkk bu ñuy wax Lagos, waxtu yooyu mu amoon benn événement bu mag bu fa amoon. Mi ngi xewee woon ci aéroportu Lagos bi. Nit ñee ngi fa feesoon dell, journaliste yi, caméraman yi, ay ministre, conseiller ak sénateuru réew mi. Waxtu yooyu ñi ngi doon dalal buur bi nga xam ni ñi ngi ko doon woowee Amar. Force de l'ordre yi ñi ngi fa feesoon dell, baare yoon yépp. Mu bari woon ay géwal ñii di tëgg, ñi ci des di ko woyal baaxu maamam. Ba avion bi laalee suuf si ba buur bi wàcc, nit ñi tee woon seeni téléphone di filmer, flash yi bari woon lool, way yi tàmbale. Amar di buur bi nekkoon di wàcc ci escalier wu avion bi. Mi ngi soloon yére traditionnel bu rafet, takkoon ay per yu amoon valeur ci baatam. Mu doon dox nànk di tàllal loxoom peuple bi. Nit yi nga xam ni dañ ko gëjoon a gis ndamoon ko, nekkoon di ko yuuxu, teg ci ñu amoon mbégte lool ci gis giñ ko gisoon noonu. Amar ba mu doxee ba yegsi ci suuf, mu tàmbale woon di xool dëkk bi. Mu nekkoon réew bi nga xam ni gëjoon na fa teg tànkam, réew bi nga xam ne papaam moo ko doon diriger, maanaam baayam moo ko doon jiite. Mu ko doon jiite ci yoon, daan jàppale ñëpp. Ba mu génnee àdduna, waa dëkk bi ñàkkoon ko mag a mag, ñàkkoon buur bi nga xam ne mënuñu ko woon a fàtte. Amar dafa juddoo woon ci alal. Ñoom seen famille li leen mayoon xaalis lenn dong la woon, muy dëkk bi ñu nekkoon noonu dafa bari woon pétrole. Ba pare réewu Afrique bi yëpp ñu amoon fa ay entreprise yu baree bari. Amar ba mu wàccee avion bi, mi ngi tàllal loxoom nit ñi, wante xelam mi ngi woon ci leneen. Nit ñi nekkoon foofu nga xam ni dañ ko ndamboon, ñi ko doon yuuxu, nekkoon di ko tàccu. Moom ci côté mu doon muñ di ree, teg ci yëkkati loxoom di leen nuyu. Ba mu doxee ay jéego yu ndaw, mu jàkkaarloog yaayam mi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Vanessa. Mi ngi soloon ay yére traditionnel yu rafet, ay takkaayu or yu diis te cher lool. Mu ñëw ba ci moom, lëng ko, seere ko bu baax, yàggoon fa lool. Nit ñi di leen tàccu, tama yi jolli, teg ci géwél yi nekkoon di leen way. Moom Vanessa moo doon jiite réew mi ba doom ji demee tukki. Mu yoroon ko ci yar ak teggin, teg ci doon ko doxal bu baax a baax. Yaay ji tee ay mbagam ne ko: "Sama doom, dalal ak jàmm ci sa réew." Ba yaay jeeg doom ji taxawee foofu waxtaan ba pare, cortège yi tàmbale woon di gaare. Limousine bi ñëw, ñu dugg ci ñoom ñaar. Oto bi départ jëmale ca palais ba. Ay motaar ak i 4x4 yu rafet escorté leen. Fu ñu romb nit ñaa ngi fa bëri woon lool. Ñu nekkoon di tàccu, teg ci dajoon kumpa gis seen buur boobu di Amar. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu ak tuuti simili yooyu, cortège yi yegg si ci palais bi. Waxtu woowu bërëb boobu mi ngi feesoon dell ak nit. Yaay ji organiseel ko woon benn fête bu mag a mag ci palais bi. Ba Amar wàccee, ku ci nekk di njëkkante di ko nuyu. Ñu ko doon dalal di ko sukkal, teg ci di waxtaan ak moom. Ñu invité woon ministre yi, député yi, maire yi, gouverneur yi ak ñëpp ñu daan liggéeyee ci nguur gi. Mu nekkoon fête bu rëy a rëy, mbégte bi bëri fa woon lool. Ci biir fête boobu, yaayu Amar di Vanessa mi ngi toogoon ci chaise nguuram di naan jus nànk, teg ci di jàng nit ñi. Mu doon gis xale yu jigéen yi ni ñuy xoolee doomam di ko charmer.
Mu doon gis saay su doomam daan romb ni soxna yi daan reewee, xool gu yàgg giñ ko doon xoolee ak turam giñ daan tudd chaque instant. Li mu gisoon ci xale yu jigéen yooyu noonu mosoon na ko gis feneen, te ñaanul woon doomam bi nga xam ne moom rek la amoon jaar si. Moom xamoon na ni ñu fa nekkoon noonu ñëpp seen intérêt rek moo leen fa bàyyi woon. Xale yu jigéen yooyu noonu bëgguñu woon a sëy ndax mbëggeel. Xooluñu woon doomam jooju ndax rafet gi mu rafetoon. Ñoom ñett yi rek lañ gisoon ci moom, muy xaalis gi mu yore woon, influence ak pouvoir bi mu amoon ci dëkk bi. Ba nga xamee ne ay minutes yooyu jot na, nga xam ni invité yu mujj yi ñibbi nañ, nga xam ne palais bi defoon na tekk, ñëpp ñibbi woon nañ seen kër. Boobu yaay jeeg doom ji ñi ngi toogoon ci kuuru jardin bi. Géwél yi nekkoon di leen way, ku ci nekk di leen taggal seeni baaxu maam. Boobu Amar mi ngi toogoon benn place defoon tekk, kanam gi xawoon na triste. Mu jékki-jékki woo yaay ji ne ko: "Mama, dama bëgg a takk soxna." Yaay ji xool ko mu ñu ree, tontu ko ne ko: "Loolu lu baax la, sama doom. Sama bésu tey gi yëpp ay nouvelles yu neex rek nga ma indil, te tamit jot na nga takk soxna." Amar instant yooyu noonu mi ngi defoon tekk, xelam mel ni lu dem. Mi ngi doon xool yaay ji wante gisu ko woon sax. Si la tontoo yaay ji ne ko: "Wante luy sama problème, xaw ma nan laay def ba gis jabar ju gën si man. Jigéen yi ma mësaan a nekk ak yëpp xam nañ bu yàgg man maay kan. Toppee wuñ ma ndax mbëggeel, dañ ma topp ndax xaalis gi ma am. Instant yi may wax ak yow nii, loolu rek moo ëpp sama bopp. Bëgguñu ma, sama alal lañ soxla." Yaay ji si côté moom it moo xawoon a jaaxle. Si la jàppee loxo doom ji ne ko: "Léegi nag bëgg naa xam lan nga bëgg a décider, te tamit ban genre jigéen nga bëgg." "Bëgguma jigéen ji nga xam ne dafiy toog tànka xaalis bi mi ngi fi. Dama bëgg koo xam ne même su ma ñàkkee alal gi ma yor nii, day toog di yeggale di ma sëyal. Jigéen ji nga xam ne jikkoom rafet na te tamit am na yar ak teggin." Yaay ji nekkoon di xool doom ji xawoon a jaaxle, wante mu amoon mbégte lool ci moom ci décision bi mu jëloon noonu. Ci la tontoo doom ji ne ko: "Dama bëgg nga dem tëddi ji noppalu, man dinaa xalaat ci loolu." Guddi googu noonu yëpp yaayam di Vanessa nelawul woon. Mi ngi toogoon ci salle bi, fayoon làmp yëpp di xalaat. Jigéen ju nekk mu ko doon xalaatal doomam jooju, wante gisul woon li mu bëggoon ci ñoom. Bërëb bi mu toogoon mi ngi fa nekkoon di xalaat ay mbokkam, wante ba léegi gisul woon li mu bëggoon ci jigéen yooyu. Mu doon xalaat soxna yi nga xam ne dañoo marié woon ndax alal, ba koppar gi jeexee ñu divorcé woon. Ñi nga xam ni dañoo taqali woon seeni jëkkër ak seeni waajur. Ñi nga xam ne bañ leen dakkee la jàmm jeex ci seen kër. Ay jëkkër yi ñu yàkkoon ci ay kàcc kese, wante tamit ay jigéen yi nga xam ne dañoo joxe woon seeni kàddu, dige woon ne dinañ sëy sëy bu rafet te neex, wante ba alal gi jeexee kenn xàmmeetu leen woon. Ba Vanessa xalaatee lu yàgga yàgg ci la waxee ne comme que or day xëcc ay sàcc, kon li ma war a def mooy nëbb ko ba kenn du ko teg bët. Pour am li ma bëgg man ak sama doom, il faut que ma def ay sacrifice. Ba mu xalaatee ba pare ci la jëlee benn décision bu méttee métti. Mu nekkoon décision bi nga xam ne neexoon na ko, ndaxte ci la mën a jàngee peuple am, xool na xam seen xol yi ndax set na am déet. Ba nga xamee ne ay fajar yooyu jot na, nga xam ne ren Vanessa mi ngi woon ci salle bi ba léegi toog, nelawul woon benn yoon. Mu toogoon benn place te gémmiñ gi di xalaat. Moom nga xam ne ba jëkkër ji génnee àdduna ba léegi nit ñi dañoo dëkkoon ci di ko fexeel moom ak doomam. Ñu jaaree woon leen fu nekk, jéem nañoo jaxase yaay jeeg doom ji, doon xool seen faiblesse pour jaare leen foofu, wante antul woon, maanaam dara sottiwul woon. Yaay jeeg doom ji dëgëroon ka ci jàppante woon, kenn mënul woon ci ñoom dara ndax bëggante gi ñu bëggante woon. Loolu taxoon Vanessa xamoon ni doom ji su taxee jabar ji nga xam ne xamul jikkoom, ay noonam mun nañ jaar ci moom pour am ko. Moom ba jëkkëram jooju génne àdduna ci la jàngee lu baree bari ci nit ñi. Ay xaritam yi nga xam ne dañ ko doon siiñ seeni bëñ, doon ko wan ni dañ koo bëgg, ñoo ko trahiroon. Ay doomu baayam yi mu jàppale woon tegoon ko dil naroon koo faat. Mu xamoon lu baree bari ci nit ñi, loolu taxoon mu nekkoon di moytu bu baax a baax. Ci noonu kàddu yi ko doom ji doon wax ci guddi sa tàmbaliwaat di ñëwaat ci boppam. Kàddu yooyu doonoon: "Jigéen yi may génn ak yépp bëgguñu sama xol, dañ ma bëgg ndax li ma yore ak li ma doon." Ci la jógee dem ba ci balcon salle bi di xool jardin bi. Mu doon xool jardinier yi niñ doon taayee fleur yi, servante yi niñ doon raxasee piscine yi. Moom lépp li mu doon gis foofu lenn dong la woon, muy alal gu bari. Alal gi mu yoroon noonu neexoon na lool, wante dafa amoon lu ko dàkkoon lool, mu bëggoon ko, muy mbëggeel. Doomam am soxna su baax di dund ak moom mbëggeel gu dëggu, teg ci mu ànd ak ñoom dund ak ñoom ci mbëggeel googu. Ci la Vanessa waxee ne sama mbennum dem bi duma ko mës a dunduloo ci caaxaan. Ba nga xamee ni ay 10 heures yooyu jot na, ren Vanessa convoqué woon benn assistant wam bi gënoon a fidèle ci moom, ñu ko doon woowee Baba Gallo. Mu nekkoon benn paa bu màgget lool nga xam ne yàgg naa gérer problème mu famille bi. Paa boobu lépp lu daan am ci yàqu-yàqu moo ko daan defar. Baba ba mu ñëwee mu sugal ren Vanessa, teg ci ne ko: "Ren Vanessa, yow yaa ma woolu?" Vanessa xool ko lu yàgg, nekkoon di ko jàng. Ci la jékki-jékkee wax ko ne ko: Su ma la laajee pour nga aar sama secret bi ma lay waaj a wax nii, secret bi nga xam ne même sama doom bëgguma mu xam ko, est-ce que dinga ma ko defaral? Baaba nekkul woon sax di xalaat, mu tontu ko ne ko: Secret bi ak ni mu mënti toll dinaa ko aar, du mës a génn ci bërëb bi. Vanessa ne ko: Kon baax na, xamal ni li ma lay bëgg a wax nii dina la choqué. Ci la ren Vanessa tàmbale woon di ko wax plan bi mu bëggoon a def. Li muy nekkee noonu di ko expliquer li muy bëgg a def noonu, Baaba mi ngi defoon tekk, jaaxle woon lool, wante tamit mu tàmbale woon di tiit. Ci la ko waxee ne ko: Maa ren, plan bi nga bëgg a def nii, est-ce que wër na? Da nga bëgg a wan waa dëkk boobu ne àndaloog sa xel? Ren Vanessa nooy waat bu baax, tontu ko ne ko: Àdduna bii dof dof lu rek mooy tax nga am li nga bëgg, te nit ñi suñ xamee ni yoroo dara, boobu lañ lay wan dëgg-dëgg ki ñu doon. Waxtu yooyu Baaba mi ngi defoon tekk di xalaat. Si la jékki-jékkee tontu ko ne ko: Man daal plan bi ngay waaj a def nii dëgg-dëgg dalul sama xel, ndaxte dof yi kenn tegu leen fu ñu leen war a teg, te tamit kenn joxu leen cër. Plan bi nga bëgg a teg nii plan bu wër a di la, mën nga see am ay problème wala ñu gaañ la seeg yooyu noonu. Ren Vanessa tontu ko ne ko: Xam naa loolu, te lii ni mel moo tax ma bëgg a def li may bëgg a def nii. Baaba tontu ko ne ko: Comme que nii nga ko bëggee, dinaa la ko defaral comme noonu. Ba nga xamee ne ay tuuti waxtu yooyu jàll na, Baaba ak Vanessa tàmbale woon di def plan bi ñu waxtaanee woon. Annoncé wuñu ko woon kenn, teg si amul woon benn rumeur ci affaire boobu. Même doomam bi nga xam ne ñi ngi ko doon wax Amar xamu ci woon dara, wante yaay ji demoon na gisanteeg moom. Mu waxoon ko ne ko: Damay génn, te fi may dem nii dinaa fa xaw a yàgg. Li ko waral lenn dong la, muy seetal la jigéen ju baax. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu, Vanessa tàmbale woon di doxal plan wam. Ñu ëttaloon ko ay yére yu tilim yu xooteeku yi nga xam ne ñi ngi ko jëlee woon ci mbalitu dëkk bi. Mu simi woon yére yu rafet yi mu soloon, simi takaayu or yu cher yi, teg ci mu dindi woon lépp li nga xam ne amoon na valeur. Mu indi woon benn tailleur ci palais bi, mu nekkoon di ko ñawal yére yu tilim yooyu, di ko ko taqaleel, teg ci doon ci dolli ay yeneen affaire pour mu gën a diis. Mu amoon ay jigéen yu nekkoon di ko maquiller kanamam, changé woon ko ba kenn xamul woon li muy ndiru. Ñu taxaloon ko ay rasta yu gudd yu tilim lool, mu bari woon ba xawoon a nëbb kanam gi. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, ren Vanessa génnoon palais bi dem ci beneen dëkk, soloon ay yére yu tilimam di dof dof lu tàmbale woon beneen dund. Mu ñëwoon ci benn quartier bu ñuy wax Apollo. Moom ba mu fa tegee tànkam rek, nit ñi dañ koo tàmbale woon di ko daw. Ñu ko daan dàq fépp fu mu daan ne, daan ko woowee sorcière. Mu daan dox ci mbedd marché yi ak tànku neen, daan waxtu, daan wax ay kàddu yi nga xam ni kenn xamul woon lu mu doon. Commerçant yi nekkoon di ko yuuxu, doon ko wax naan ko: Toppal ci sama marchandise yi balaa nga koy taqal. Nit ñi doon doxantu côté boobu doon ko xool di ko reetaan. Xale yi doon ko topp fu mu jëm di ko tooñ. Teg ci jigéen yi doon romb foofu doon ko moytu bu baax a baax. Mu meloon ni dof day wàlle. Mu amoon ay góor yu ko daan fekk fu mu toog di ko bumax. Kenn ci ñoom joxu ko woon cër. Mu daan faxastalu daanu ci suuf daanu gu metti, wante kenn daanu ko jàppale. Au contraire, nit ñi dañ ko doon mbalak di ko ree. Vanessa instant yooyu noonu mu doon am lu ko metti lool ci xolam. Liñ ko doon def noonu mu metti woon ko lool, wante découragé wul woon benn yoon. Mu jóg fëgg yéreem yi nga xam ne takk na ripp ak suuf, di dox di dof doflu di waxtu, doon yeggale mission bi ko fa indi woon noonu. Ni muy doxee noonu mu jékki-jékki taxaw benn place di xalaat: Kon waa quartier bi nii la ñuy traité ñi nga xam ni seen xel dafa dem. Nit ñi daal jaaxal nañ ma. Tant que duggoo ci seen biir di dof doflu, doo mës a xam seen jikko. Ba si di dem, mu mel ni ay semaine ci moom yeexoon lool. Mu daan fanaan ci ay taabal yu damm yi nga xam ne dañ leen a sànni. Parfois mu dem ba ci mbalit yi tëdd fa. Vanessa nekkoon di dund dund gi nga xam ne yaakaaroon na ni du ci mës a jaar. Parfois mu lal carton am ci wetu garage yu jàmbur tëdd fa. Commerçant yi suñ daan xëy fajar yi fekk ko fa. Am na ci ñoo xam ne dañ ko daan kàjji pour mu jóg. Ñi ci des daan ko xëpp ndox mu salte di ko dàq. Moom instant yooyu noonu defagu fa sax 2 semaine, wante mi ngi sonnoon lool ndax niñ ko doon traité. Mu daan fanaan ci ay kër yu ñaaw yi nga xam ne dañ leen a abandonné woon, maanaam kër yi nga xam ni seeni borom dëkkatuñu fa, nga xam ni dafa defoon fàng fàngaaral. Zinc yi nekkoon ci kaw amoon ay bën bën yu mag a mag. Loolu taxoon su daan taw guddi gi Vanessa daan sonn lool. Moom guddi gi da daan am problème mu nelaw. Ba pare su xëyee ci suba si daanul am jàmm ci nit ñi. Fuñ ko gis ñu ko daan dàqajee ay bale di ko ko dóor. Mu amoon ñu ko doon saaga fu mu daan romb. Ñenn ñi daan ko seexlu ba duñ ko daan xool. Ñi ci des daan ko romb di fas seen kanam di ko tuflil. Geste yooyu nekkoon mbir mi nga xam ni dafa jàppoon xolam. Mu amoon ay nit yi nga xam ni dañ daan wax ci moom naan sorcière la. Mu amoon ay nit yu mënoon a kàcc doon wax naan xam nañ mère bi bu baax. Ñenn ñi doon wax naan mère bi mën na faat nit. Mu amoon ñu doon wax naan ku ñeme sëriñ la woon. Weroon na, dara jotu ko woon. Wante ay sacrifice moo tax mu for ay dàllam. Ñu ko daan sosal, daan wax lu leen neex ci moom, daan ko tuumal te xamaluñu ko woon dara. Vanessa daan leen xool, di leen déglu, di dégg lépp. Mu leen daan jàng, xàmmee woon seen kanam bu baax a baax. Saay su guddi jotee mère bi da daan julli di ñaan. Moom lenn rek la daan ñaan Yàlla, muy gis jigéen ju baax. Ñu tegaat ci ay 3 semaines yooyu, Vanessa si la dajeeg benn soxna bu ñuy woowee Jama, nga xam ne ay semaine a ngi ni mu nekkoon di ko xool di ko jàng. Jama moomu nekkoon benn jigéen bu baax, nga xam ni dafa teeloon a ñàkk yaayam ba mu amee 15 at. Si la gëjee gisee baayam ba léegi. Ot beneen jabar, mu otoon beneen jabar, mu otoon beneen jabar dem beneen quartier, mu otoon jabar ju bees, mu otoon jabar ju bees dem beneen quartier dëkk fa, mu otoon jabar ju bees dem beneen quartier dëkk ak moom foofu. Woowatul doom ji te tamit xoolul woon ci li mu nekk. Loolu taxoon mu teeloon a sonn ci àddunaam. Mu daan teel a jóg di xëy ji marché di jaay beñe. Mu doon def loolu pour rek mën a am lu mu dundee. Vanessa ba muy ñëw di ko jege ci yeneen commerçant yi di ko dàq, ñu ko doon wax naan ko sa yére yu tilim yi bu mu yegsi ci sunu bagage yi. Ñeneen ñi doon ko wax naan ko ñi ngi doogalal bu ñu um. Ba nga xamee ni yegsi na ci taabalu Jama, mu jàkkaarloog moom di ko xool. Jama ba mu ko gisee moom it mu nekkoon di ko xool, wante ci ay bëtam du woon xoolu ragal, wante tamit du woon xoolu mañeel wala jéppi. Mu ko doon xool jaaxle woon lool, teg ci amoon yërmande ci moom. Ci noonu mu yëkkati ñetti beñe yu dijji talal ko ko ne ko: "Yaay booy, ku la gis xam ni danga sonn, dama bëgg nga jël lii lekk ko pour sa biir bi am dara." Ren Vanessa nekkoon di ko xool waxtu yooyu mu jaaxle woon lool ci ndaw soosu. Mu jékki-jékki benn bët bi rongo ñi tàmbale woon di sotteeku, ndaxte ndaw soosu baax gim ko wanoon noonu mi ngi ko doon doog a dund ci dëkk boobu. Mu amoon émotion, xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Instant yooyu noonu mu doon gis ci bëtu Jama yërmande gu jéggi dayo, teg ci mu ute woon loolu yeneen nit yu nekkoon ci dëkk boobu. Mère bi instant yooyu noonu leen dong la doon laaj ci xelam muy: lan moo tax ndaw si am ci man yërmande? Lan moo tax mu may wan baax ak yaru? Daf ma xàmmee wala lan? Vanessa doon tontu boppam ci xelam naan: "Déedéet, du loolu, yaakaaruma mu xàmmee ma." Ba si di dem, mère bi daan ñëw ci wetu Jama, daan toog ci wetam. Mu nekkoon di waxtu di wax ay kàddu yi nga xam ne kenn xamul woon lu mu doon. Commerçant yi daan ko dàq, wante Jama da ko daan jëlal paar. Mu leen doon wax naan leen: "Dama bëgg ngeen bàyyi jàmbur ndaxte ci sama place la nekk." Ñu ko doon wax naan ko: "Kii ngay défendre dalay yàqal sa liggéey, su toogee ci sa wet dootoo jaayati dara, client yi dinañ la daw ndaxte dof bi dafa tilim ba pare xeeñ." Wante Jama lijjantiwul woon liñ doon wax noonu ci mère bi. Au contraire, da leen doon wax naan leen: "Kii nit la comme yéen, da ngeen ko war a jox cër, te tamit seen moroomu yaay la, kon da ngeen ko war a respecté." Wante yeneen commerçant yi daanu ñu lijjanti waxu Jama. Vanessa saay su daan jege seen place yi dañ ko doon dàq di ko bëmax, wala sax parfois ñu ko daan dóor ay yat. Su daan taw, mère bi da daan tooy xepp liw bokkatu ci benn coin di lox. Jama da ko daan yóbbu ci néegam, làq ko ci mi yéreem yi mu soloon, daan ko solal ay yére boppam. Daanul xool mère bi gëj na sangoom déet, mën na yàq yéreem. Mu daan def loolu te mësu ci woon a hésité benn yoon. Mu ko daan toppatoo bu baax a baax, mel ni yaayam. Mu hébergé woon ko ci néegam, daan fanaan ak moom. Mère bi su daan feebar, Jama moo ko daan yóbbu hôpital, sonnoon ci moom lool. As tuut gim daan dajale mu ko daan fay médecin yi, teg ci doon jënd ordonnance yi. Vanessa lu ci bari daf ko daan testé. Parfois mu doon bañ jàppale gim ko doon jàppale noonu, parfois mu gedd beñe yi ko doon Jama doon jox noonu. Yenn saay mu indi tàng chain di ko gëdd di ko yuuxu. Saay su daan def lii ni mel, Jama da daan nekk di ko neexal. Waxtu yooyu daf ko comprendre woon, foogoon ni dafa wéradi. Loolu taxoon mu ko daan neexal ba mu wàññi tempérament am. Vanessa su daan nekk ci néeg bi wéet ay guddi, da daan toog benn place di xalaat, ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Mu doon wax ci xelam naan: "Nit ku am xol bu rafetee nii kon am na baax, doon liggéeykat, am yar ak teggin, ci yërmande gi bari lool." Mu doon wax naan: "Lii suma ci tegul woon sama bët duma ko mës a gëm. Mu hébergé ma te xamuma, mësuma teg bët, di liggéey di taxale lépp lu mu am mu ñëw bokk ak man." Mu amoon benn ngoon nga xam ni Vanessa mi ngi woon ci marché bi toog. Bés boobu lay doog a waxee waxu nit. Mu waxoon ne: "Dofuma, dara jotuma." Nit ñi nekkoon ci marché bi ñëpp nekkoon di ko ree. Instant yooyu noonu nit ñi ñi ngi nekkoon di ko ree, wante moom lijjanti wu leen woon. Mu tourné ci Jama doon wax nànk ne ko: "Am naa doom te dama bëgg mu taq la." Jama muñ ree tontu ko ne ko: "Amul benn problème, yaay booy." Mu tontu woon ko ci wax ju neex ak yar ak teggin. Mu waxoon ko waaw, foogoon ni mère bi day déliré, foogoon ni mère bi dafa dof, lim doon wax noonu dara nekku ci woon dëgg. Mu tontu woon ko loolu pour rek xolam mën a féex. Vanessa ci côté ba ko Jama waxee waaw, mu doon ree ci xelam, amoon mbégte lool. Mère bi doon wax ci xelam naan: "Wante balaa ma koy présenté sama doom, dinaa ko testé ba ci kanam, jàng ko jàngaat ko, ndaxte nit dafa lëndëm."